Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jottali leen ndigal lu bàyyikoo ci kilifa gi, muy ab fàttali ci li nga xam ne moo nekk ci suñ kanam, muy weeru koor wi ñuy waajal, te mu am ay taxawaay yu am solo yoo xam ne dañ koy amal ci barab bi. Kilifa gi wax ne taxawaay yooyu ña war a amal te war koo seq ak bokk jullit yi ak bokk taalibe yi, ñu fàttaliwaat leen ko. Loolu lépp nag di ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko joxe ngir ñu war di ko dundale barab bi ci jamono yépp, waaye rawatina nag ci jamono yi weeru koor. Li ci jiitu it te kilifa gi wax ne ñu fàttali ko bokk jullit yi, muy jëmmi barab bi. Dama ko daan waxi rek, fii moom barab la boo xam ne barabu suñ borom la. Ku jóg jëm si fi, sa borom képp moo la tax a jóg. Suñ borom mi nga xam ne nag moo ko moom, te moom képp it lañ fi jaamu te di ko fi tudd, di ko fi màggal, moo ko terale Seexul Xaddim. Jamono jone nag ni ko sëñ bi santaane rek, taxawaay yi nga xam ne barab bi laaj na ko ngir ñu war ko koo taxawu. Sëñ bi xam ne moom Cheikh Ahmadul Muntaxa lu mu ci dégg du jox xaar kenn, waaye nag xam na pëstéefu taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk Ndakaaru ak seen yitte ci sëriñ bi ak seen yitte ci yoon wi. Ba tax na barab bii xelam day dal lool ci ne li ko ci war mooy la ko war ca barabu Tuubaa ba rek, nga xam ne lépp luñ fay def moo ko gàlloo te moo koy def. Nam ko waree foofe it noonu la ko waree fii. Waaye xam na ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk ci Ndakaaru ak li ko wër, ñoom it seen pëstéef ci sëriñ bi ak seen jom ak seen ngor du leen may sëriñ bi di fi gàlloo dara wala mu fi warloo dara. La ko fi waroon lépp taalibe yi, taalibe bu ci ne am na yéene wàcce ko sëriñ bi ci wuutu ko ci defal ko ko. Ndax lu fa waay def rek ci luy taxawu barab bi, ci lu koy taaral, ci lu koy jëmmal, ci fànn yépp ak noo ko mën a defee, na la bir ne loola Seex Muntaxa la waroon def ga nga ko def moo tax mu wàcc ko. Ndax bu taalibe yépp toogee kenn ku ci ne seetaan ba nga téye moom képp mu koy gàddu di las-lasi ak moom, da ci def lu man ak lu mënut. Waaye dañoo war a xam ne wàccuwaay bi moom ñépp la war. Kenn ku ne nag daa war a xam diggante mu Sëriñ Tuubaa doxalu fa kenn, yaakaaram ci Sëriñ Tuubaa it doxalut kenn ci diggante bi. Kon la muy jëf mu jëm ci sëriñ bi waru caa xaar kenn wala muy xool lu kenn def wala lu kenn defut. Ndax lu waay def jëme ko ci sëriñ bi, sa bopp nga ko defal. Ndax sëñ bi moom ko amuk fay la, te it kenn ku ci ne xam na ne du xaare kenn ëllëg. Lu ko waay jëfal fii ci àdduna la koy fay.
Jëf ji ba noppi nag dencal la nag yëfi boppam ya nga xam ne ak jagleel la bu ko suñ borom jagleel ngir ëllëg. Loolu nag ñu leen koy fàttaliwaat, ñu xam ne lii tax barab bi mel ni ko borom bëggee jamono ju ne mi gën a taaru, ba boo fi duggee mel ne dañ ciy soog a noppi. Loola daa am taxawaay bi tax loolee mën a am. Taxawaay boobee nag lay tax mu mën a am te sax te wëy, mooy murid yépp àndandoo bokk genn yitte ak genn bëgg jëme ko ci barab bi, te Sëriñ Tuubaa rek tax. Ndax murid yi moom li fekk àddina ngi fi duñ fi jóg mukk, waaye kenn ku ne ci ñun biir na la ne am na foo xam ne boo fa àggee foofa la sa dund yem, te mbirum Sëriñ Tuubaa amul taxaw. Kon lu ñëpp war a ànd jàppandoo ko liggéey ci Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne bi ñuy jub sànq rek jëwriñ dina ñëw léegi, kon gën a leeral lii ñuy junj, ndax am na ay taxawaay yu am solo yu mu ci amal ci fan yii.
Waaw, jërë ngeen jëf, ñoo ngi jéggalu de, ndax xam naa léegi imaam yéeg. Jërëjëf sëñ Moustapha Xuma, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Lii ñuy def dañ koy defal suñu bopp, di leen ko defal. Xam naa ni sëñ Moustapha dafay raay rek ak di waaraate, waaye ñun taalibe Sëriñ Touba yi, ñun dafa mel ni waaru nañu bu yàgg yàgg bi ñu Yàlla booleeg ku baax kii mu ñu booleel muy Sëriñ Touba. Nga xam ni na ko suñu kilifa gu baax ga daan waxe muy Sëriñ Fàllu, kenn amu ko, ñun rekk a ko am. Taalibe bu nekk nag kon xam nga li la war sa digganteeg sëriñ bi, yaa nga ca yaa ngi koy def. Waaye barab bi nga xam ne sëriñ bi daf ñu ko baaxee, ñun ñëpp day bu ñu sañoon kenn ku nekk ci ñun yaay def lépp, kenn du ci def dara. Ñëpp ngi jéem nag, waaye dañoo bëggoon barab bi ku fi ñëw ku ne mën nga dara. Bu doon 20 dërëm sax boo fi duggee bala nga fay génne bàyyi ko fi. Ñoo ngi joxe ay ticket ay téeméer ak i 200 ak i junni, ku ne mën na dara. Te ku xool barab bi ni mu mel, nga xam ne semaine yi yëpp ñoo ngi ci ay entretien, te mi ngi commencé di bëgg a ami fan. Ñuy ñaan rek jullit bu ne war nga xam li la war ci sa diggante ak ci sa néeg, rawatina sa diggante ak néegu Yàlla, te fii néegu Yàlla la, te ku ne mën na dara. Ay ticket 100 a ngi fi, ay ticket 200 ak i junni. Ku amul mënul junni mën nga 200, ku mënul 200 mën nga 100. Xam ne fii nga toog dañ ko war a defar, li la téem dañ ko war a fay, muy courant, muy lu seddal, muy li ñi fiy liggéey te am ak joo xam ne bii dox na suñu digganteeg ñoom. Kon daray sëriñ bi du jóge Touba di ñëw fii, nañ ko defee woon ànd ak sëriñ bi ba lii taxaw, nañ ko def ba lii barab bi laaj ci ay entretien ñu def ko. Maa ngi ci soññ sama ba bañ fiy jóge. Loolu daal moo doon wax ji, ñoo ngi jégalu ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.